L'affaire Ndiaga Seck, man moom depuis le début bokkoon naa ci bu ñu doon demander pour ñu def contre expertise, parce que mënumaa comprendre, ndax ñun ñëpp ay xel la yor di xalaat, mun na comprendre ni Ndiaga Seck, nit ñi jiñ ñoom ñëpp dañoo Sekk ak Ndiaga, ñoom ñëpp nekk ay wuubi, ñenn nekk ay yos, ñoom ñu ne dañoo am VIH sida, ñu épargne Ndiaga carrément ne ko moom amu ko. Te boobu léegi dossier bi daanaka gars yi daal dañ cee maandu ñu bëree bëri bëri. Léegi nag je me suis posé la lan moo tax contre expertise médicale mënta am. Mais démb ci laa gis ma jàmbal bind benn tweet comme quoi que le procureur de Louga dafa demandé benn contre expertise ci Ndiaga Seck. Est-ce que yow tamit loolu jaaxalul la woon bi ñu waxee ni Ndiaga amul VIH sida?
Waaw, man ci sama xalaat, ay njuuj njaaj am na ci. Xëy na loolu la procureur bi njort. Man sama xalaat la. Li nga wax yéen wut maanaam 38 at yaa ngi nekk góor jigéen. Ñu bari ci ñi nga tudd ni séq nga ak ñoom ñu amee jàngoro. Ñu woo la ni la yow amoo jàngoro. Ñu dem ba ci kanam, ki war a saytu loolu ni damaa soxla ñu saytuwaat ko, nañu xool ba xam ñaareel bi saytu fu muy mujje. Mais li ma la mën a wax daal mooy, waxoon naa ko 6 weer ci kanam, dama koy waxaat: dossier sidayen bi mooy doon la plus belle rationalisation des candidats aux élections présidentielles 2029.
Ah.
Élections yi ñu jëm ni soxlawul ñuy def kii nu mu tudd parrainage. Bu ñu ko toppee jusqu'au bout, man ak Diomaye ak Macky Sall rek ñooy nekk candidat.
Ah bon?
Maa la wax loolu.
Lu tax?
Foofu laa ci mën a.
Kon da nga jàpp ne dafa am ñu bëri ñoo nga xamante ni si.
Yow yaa jàpp, yow yaay commenté de. Man li ma la wax, man li ma wax, li ma gëm laa wax.
Man je pose une question.
Dama koy répété waat: dossier mbirum sida mi, bu fekkee képp ku sida doo ñu jiite, képp ku mas a nekk góor jigéen doo ñu jiite. Dama ne élection yi di ñëw, man ak Jomaay ak Macky Sall ñoo ciy bokk. Ay wolof laa wax, xam naa ko, xam ni ma ko waxee kay leer na, xanaa dégg nga ko.
Man kay li nga wax leer na.
Waaw, jeex na.
Nga xel dama am ni kay Sénégal ñu bëgg a nekk candidat ñëpp.
Man daal waxuma kenn, man li ma wax man leer na ma man. Waaw, moo tax ma ni élection yi ñu jëm moom du am parrainage, te dossier bi du lu ñuy bàyyi noonu.
Mais tamit càmbul fàtte ni L29 ak L30 bi ñu abrogé L30 bi, L29 dañ cee boole kat nit ki bu fekkente ni dafa def viol wala acte contre nature, kooku noonu mën na retrouver ay droits civiques pour bokk ci ay élection.
Waaw, mais loolu sida bokk ci ak góor jigéen. Man sida ak góor jigéen laa la wax, dossier am, dossier sida ak góor jigéen laa la wax. Dama ne la bu ñu demee élection 2029, maanaam ñi téye Sénégal ñu saytu ñun candidat yi. Ñu ne ku sida doo ci bokk, ku góor jigéen doo ci bokk. Ñun ñett ñooy bokk ci élection yi, man, Macky Sall ak Diomaye.
Ngeen xëccoo.
Dama ko répété waat kay, xanaa nag danga ma bàyyi.
Sénégal yow la ñu
Ak Aly Ngouille Ndiaye ah.
Xam naa bu waa Sénégal yow la ñuy voteel.
Vraiment non, réew mi dañ koy jël soxna si, barke borom Touba, loolu laa gëm.
Pourquoi pas?
Dama koy waxaat sa plateau. Ñii laaj réew mi, ku la ci neex woo ko, koo ci ñeme. Bu ñu ñëwee amul tudd Diomaye, amul tudd Sonko, ñu wax ci réew mi lan moo ko tere dem, nan la ñuy def ba mu dem. Mais créer leen ñu batal.
Pourquoi pas?
Émission batal. Parfois nga woo ma, nga woo fii.
Mais candidat, mais ñoom ñoo ko lu nangu dag leen di woo fii.
Mais dañoo ñemewul parce que xamuñu, dañuy nax nit ñi.
Waaw.
Xamuñu. Man saa yoo amee occasion koo ma mën a booleel ci candidat yi, koo wax rek mu nangu woo ma.
Ok.
Voilà.
Na sa xel dal.
Te xoolal, bu la neexee sax yéen ñaar mën ngeen a waxtaanee li ngeen war a waxtaan, man bu ma ci boole nga bàyyi ma ma ñëw rek toog.
Ok, na sa xel dal. Ci loolu la ñuy ñëw justement. Ñu ñëw ci Touba ak la fa xew, ndax yow saa Touba nga.
Bu mag a mag a mag.
Waaw, li xew Touba intéressé na la, intéressé na man mi toog. Waaw, ndax amoon lu ma gën ba amoon lu ma gënal, lépp lu gën li am Touba lay amee.
Dëgg la.
Alors li am nag mooy que Touba dañoo am ay député. Am nañ fa Cheikh Thioro, am nañ fa Cheikh Bara ak yeneen ñu fa nekk, ñoom te dañuy politique, waaye booy xool day mel daanaka ñoom amuluñu Touba benn njëriñ. Alors Cheikh Thioro Mbacké nag, parfois dañ koy dégg muy def ay sorties, mais ka sortie bi mu def, wax dëgg Yàlla, nekk loo xamante ni si ñu bëri am na ñaaru nañ ko, parce que daf ni ci mbirum boroom ñaari tur yi dafa am ñoo nga xam ne ay kilifa diine ñu dem ci ambassade bu France di wax ni Ousmane tere nañ ko mu tëdd, dafa dëgg, waaye moom li mu nekk ci loi bi loolu gënul leen. Cheikh Thioro nekk kilifa sant Mbàkke, je sais pas ba xam moom Mbàkke kan moo ci maamam wala kan moo ci waajuram, laajte naa ba sonn, xaw ma ko ci maamam. Mais en tout cas heure bu ñu nee Cheikh Thioro Mbàkke, ñëpp dañ naan Touba la dëkk. Beneen bi des mooy que ni Cheikh Thioro nekkoon vice président de l'Assemblée, troisième vice président de l'Assemblée, démission ci ab postam, actuellement simple député la, te mandat bu waa Touba ñoo ko jox. Lan ban jàngat nga am ci loolu ak taxawaayam ci Touba?
Waaw, ku posé nga question bu am solo.
Question lu concerne Touba waroon naa mën a nekk émission bi yëpp. Wax nga dëgg, da ngay wax ñetti mbir yoo xam ne bu ci nekk jar na taxaw seetlu. Damay njëkkee ci li nga mujj wax, mooy Cheikh Thioro Mbacké moo nekkoon troisième vice-président de l'Assemblée nationale. Ginnaaw bi Ousmane Sonko jógee primature ñëw forcé El Malick Ndiaye mu génn fa mu nekkoon. Biñ ci tegee 2 fan, Cheikh Thioro dafa génn moom fa mu nekkoon pour bàyyi El Malick Ndiaye mu mën a dugg, Ousmane Sonko mën a dugg. Donc Cheikh Thioro foofu li mu def mooy ñàkk xam, maanaam ñàkk xam moom dëkk bi muy yóbbu image am ci parlement bi muy Touba. Loolu xamul, xam nga nit ku xamul moom loo ko mën di wax xamul. Mais li mu def, bu xamoon du ko def. Maanaam dafa régresser, dafa delloo ginnaaw askan bi nga xam ne ñoom ñoo ko fal. Maanaam da leen a xamal ni yéen, man kat fi ma nekkoon ci puj bi nekkum néggandiku képp la, waaye ndekete ñi ma yebal nga xam ne ñoo ma tabb, ñoom ñoo ma gën a mérito fii, ñoom ñoo leen gën a mérito fii, ñun ci suuf la ñu war a nekk. Loolu la def. Benn bi ci des, mu am problème boo xam ne ñun la concerné, ñun waa Touba. Gis nga, les politiques du Sénégal, ils sont hyper intelligents ci nax gi ñuy nax waa Touba. Képp ku ciy créer parti ci biir Sénégal, sooy njëkk a dem Touba, benn Ablaye Guèye ngay seeti, benn Cheikh Thiam ngay seeti, benn Thierno Ndiaye, benn Moussa Diop. Mais bu parti bi waree ñëw ci pouvoir, ci nguur, da ngay dem jëli benn entre guillemets Mbàkke Mbàkke, toftal ko ci sa wet. Xam nga lu tax? Blocage la ñuy créer, parce que Ablaye Guèye bi la njëkk a gëm, Moussa Ndiaye, Thierno Diop, am na ci ay intellectuels yoo xam ne ñoo ëpp xam-xam leader bi. Te leader bi du bëgg leader, l'ensemble des leaders politiques du Sénégal bëgguñu Touba am leader bu percé. Mbàkke Mbàkke bi nag, rêve am le plus fou mooy gën a jege leader bi, peut-être nekk député Assemblée nationale, parce que sant bi fait bloc pour mu nekk leader charismatique politique. Je sais pas si vous voyez ce que je veux dire. C'est important. Donc Cheikh Thioro Mbacké ak képp ku mel ne moom, ñoom ay blocus lañ, ay blocage lañu rek pour empêcher yeneen percée. Loolu benn la. Bi ci des, taxawaayu Cheikh Thioro Mbacké au sein de la famille Mbacké dafa am lu muy illustrer, lu ñu war a taxaw, mooy divergence bu am ci seen biir. Xam nga Sonko dafa ay ci noonam, mais dafa ay ci nitam. Buy xeex noonam, day jël lépp li war ci nitam mu def ko ci pour xeexee ko noonam. Moo tax malheureusement ñaari pions yi muy gën a utiliser ci xeex ay noonam, Touba la ñu dëkk, muy Cheikh Thioro Mbacké ak Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Thioro, le fait que bu waa Touba xàccee jëm droite, moom mu mel ne day xàcc jëm gauche, parce que droite ba gisu fa boppam, te gauche ba Ousmane Sonko fa nekk, mi ngi def ci moom li war ci moom lu mu mënuloon a am fële. Loolu question bu ñu concerné ñun waa Touba, bu ñu war a lijjanti. Comprendre nga baax li may expliquer? C'est très important, c'est beaucoup plus profond, war nañu waxtaan. Mais néanmoins war nañoo xalaat ñun waa Touba ci àq ak yelleefu respecté nombre doomu aadama bu toll ci benn bariwaay yi dëkk ci benn gox. Touba mooy jël numéro 2 ci biir Sénégal bu weesoo Ndakaaru démographiquement. Ci àq ak respect ak yelleefu gox bi, il est inadmissible Sénégal di am conseil des ministres chaque mercredi, ñaar ñu dëkk Touba ca wetu jumaa ja, Daaru Xuddoos wala Guédé, bokkuñu ci.
Lu doy waar yi noonu.
Ci àq ak yelleefu doomu aadama yu bari dëkk ci gox bu amoon, direction générale yi ëpp solo ci biir réew mi, waa Touba lañ koy jox. Mais ñàkk gëm gu ñu ñàkk gëm suñu bopp, ñeneen mënuñoo ñëw di ñu gëm. Moo tax ñoom bu ñu soxlaa politique, bëgg a jiite, dañuy ñëw di sukk ak ram comme ay mbott di ñu nax. Mooy li ma la sànq nii la, sénégalais dañ koo tabax ci luy sedd xolam, gënal ko li gën ci moom. Comme loolu doy nañu continuer di dundee noonu rek. Ku ñëw sukkuraam, tudd sëriñ bi, giñ dugg niñ ñu wote la, après ñun ñu topp ci sa ginnaaw pour lekk ba suur wala naan ba màndi. Malheureusement loolu la. Mais député yi nga xam ne moom la Touba am, vraiment mérité wuñu ko. Te jàpp naa ni nag, jàpp naa ni Sëriñ Touba Xaadim Rasul di sama yaakaaru tey ak ëllëg, sama diine yem ci moom, ci moom la tàmbalee yem ci moom. Xam nga lu tax ma gëm ko? Lu benn nit mësul réussir ci ñi wooteel Yàlla, moom la réussir. Mooy defar njàccaar. Njàccaar mooy une personne qui est capable de voir au-delà de l'évidence, voit ce que voit pas l'œil nu. Man ci la bokk, yow mi ci nga bokk. Mais ñun lan la ñuy xaar pour dajaloo gëm suñu bopp, jàpp ni li mu gën a réussir kenn mën na cee génn pour jël réew mi defar ko, defaraale Touba? Loolu daa war a ma nekk, mais tant que taxawuñu foofu, dara du dem.
War naa mën a nekk.
Loolu laa gëm te ci loolu laay woote.
Alors, mais pourquoi pas ñoom ñi nga ñoom ñoo nekk ay député, ku ci mel ni Cheikh Thioro, Cheikh Bara, ñoom ñi li ñuy coono woo ci politique yeneen, est-ce que buñ ko taxawoon justement pour mën a jëmmal Li nga xam ne moo nekk le modèle économique mouride, inspiré wu ci Touba, inspiré wu ci wàllum njàng, économie, est-ce que doon woon gën ci dëkk bi, gën ci Sénégal en général et de Touba?
Mais Mais day fekk ñu xam ko. Yow li ngay wax ni ñoom xamuñu ko. Mais dafa am lo Laurent Gbagbo ma sa wax, mu ni élection Miss, bu ñuy joxe première dauphine, deuxième dauphine et la Miss, dina am benn xale bu toog seen biir kër ci canapé di leen seetaan. Moo leen dàq fuuf, ëpp leen caractéristique yi tax ñu nekk li ñu nekk, mais bokkul ci casting bi. Maag yow ñoo leen gën a xam li ñuy wax, mais bokkuñu woon. Ñoom ñoo fa nekk, te mbir mi nag ña fa nekk rek ñoom ñoo fay ne. Moo tax nañu jóg pour nekk fa, man ak yow boo léegi.
Incha Allah. Alors on termine avec sport bi ak les scandales yi nga xam ne ñu secoué.